Barki Seydina Mohamed, sama bopp bi pareegul. Ma ne ko nii laay demee, mu mer a mer ba egsi fi. Ma ne ko nii laay demee, te teewul ma jël pee. Tubaarkàlla, nga mën mokkal, maîtriser sama waaj, nga baax, gën mën sa nit, mën sa nawle. Yow réew mi xam nga lan nga fiy dégg? Bul tuf maa maki ya waa sama waa jaa ngi noonu piki may ma ma pare rek ci Amary Makeup mi mu baax mi. Bébé Binta sama doom ji nag dafee waroon ñëw tey, woo na ma ba dakk, nee naa ko na bàyyi ba suba. Tubaarikàlla, sama doom la kooku, sama doom la, man maa ko bëgg, fii laa ko def séeri taal taam. Yaa ngi dégg Amary, bu may defar yéene la may defaree, man lang naa ci moom. Tubaarikàlla maasàllaa, birig sax Amary duma ko defaral parce que dama koy bañ a sonal, waaye Amary xolal bu dee tëj su ma ko woowee ne ko damay ñëw, lu mu jàppoon da koy bàyyi ñëw defaral ma, defaral ma ak yéene, defaral ma ak yéene, defaral ma ba mu jekk. Xoolal Puni Time bu koy defal jënduma dara, lees moo ma koy jox, moo may jox lépp. Sama mag ji ne ma doxalal Maam Ndiaye Savon. Léegi nag xale yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a raxasaat seen loxo, bu leen rëy, ndax man professionnel bi nga xam ne damay nelaw di jamb diw, di ña nelaw di jamb saabu, damay jékki-jékki saa rek jël sama vol dem découvrir ay produits, dem dugg ci usines yu mag yi, dem dugg ci fabrique yu mag yi, waxtaan ak ñoom, collaborer ak ñoom, fay fa sama xaalis, ñu wan ma gommage, texture yi, wan ma lépp, ma ñëw ne pat ak moom. Heure bu ma jambee gën, heure bu ma defaree dara gën, heure bu ma waxee gën, damay dem di découvrir. Yéen bu leen rëy, gis nga métier boo ci nekkee nit dàq la ko, demal nga découvrir. Te dafa ubbi institut bu mag, wàcce conteneeru maquillage, ubbi palaasu maquillage. Yéen ñi nga xam ne ngeen di maquillé, bëgg ay base yu normal, dem leen mu jaay leen. Yéen ñi nga xam ne yéen bëgg poudre yu toog, dem leen mu jaay leen. Xoolal formation bi, 15 jours maquillage, 15 jours maquillage. Kiné Ndiaye Rose ngi noonu, sama doom ci tubaarikàlla. Balla Mbaye, Balla Mbaye sa yaay mooy sa baay, Balla Mbaye, Balla Mbaye sa baay. Barki sëñ Fallou Mbacke, sama doom ji nga bëgg ma tubaarikàlla. Su may direct nga may may ay tapote, di ma may ay cœur rouge, di ma may ay fleur. Sama doom ji kenn du yow ci réew mi, tubaarikàlla macha Allah. Yaa ngi dégg Amary ñëw indi ay bagage, indi lépp, naan ne Maam Ndiaye Savon. Ma ne ko ah, mu ne ma damaa toog pour lan? Ma ne ko lan? Mu ne ma damaa bëgg a développer Sénégal. Ma ne ko lan ngay développer Sénégal? Mu ne ma damaa bëgg, parce que moom day jàngi de, mbaa xam ngeen loolu. Amary chaque weer day dagg billet dem jàngi ji Niger, ñibbi si waat. Ay professionnel ñoo koy jàngal. Mu ñëw ubbi institut am bu rëy a rëy rëy. Yow mi nga xam ne dangaa mën a bëgg a defar bopp, yow mi nga xam ne dangaa bëgg a pose perruque, yow mi nga xam ne dangaa bëgg maquillage, produit yi moom nañu waxtaan. Jomaay laa soxla tey ci direct bi, Jomaay ak ministre de l'intérieur, de l'extérieur ak ministre bi nga xam ni moo yor wàllum létt ak greffage laa soxla. Ñu waxtaan rek, jël lépp yéene ko ko, nañ ko ko yéene, nañ ko ko yéene. Sama waaj, boo defaree gën, soo génnee gën, soo waxee gën, soo waxee man réew mi kenn du la ci mën. Sa yaay la ñaanal à bas âge. Amary, yow boo toogoon seen kër rek di pastel benn crayon du la tee tedd, ndax tubaarkàlla macha Allah, sama waa ji, sa baay daa teel a génn àddina, bàyyi la ak say raq ak say ndey, nga teel a jël sa responsable. Xanaa xamoo Yàlla dafa bëgg responsable? Xam ngeen lool, soo doonee responsable Yàlla dalay teral. Tubaarkàlla, nga uuf say raq, baax, gën riis, da ngay dégg bul tuf ma. Waaye ma pare ci yow, damay ñëw ci taan aji. Taan aji yàqalu la dara, kookoo la yéene. Amary, koo am ci àdduna yéene la, yéene koo am ci àdduna mu yéene la rek, kenn du la yéene ba mel ni taan aji. Taan aji su ma ko woowee taa aji lii day taw, su ma ñëwee sax sama bopp tappaloo, taa ajee may fii jàppale Amary. Ma ne la liggéey secours da caa baax. Taa aji yaa ko secours. Barki Démboo Njaay bi ma jógee Touba ñëw di ko jox xaalis, dañ maa sànni xaalis bi ne ma Maam Ndiaye Savon, ma ne ñu ne ma Amary du la laaj juróomi dërëm, da lay defaral gratuitement, ndax Pikine nga dëkk, doon fierté Pikine. Waaw, mënoon naa dëkk Pikine dem di defaru jee Banjul, mënoon naa dem dëkk Pikine dem di defaru jee Ouest Foire, mënoon naa dëkk Pikine dem di defa jee feneen, waaye Pikine gi ma dëkk laa suuxal. Xale yi jël leen fi ngeen dëkk ngeen koy suuxal. Maquillage oo jiwuma fenn, defaratuma fenn, maa ko Amary ba je suis repos. Te bis bu ma deewee maquillage maa ngi may këpp, ma ànd ak moom ñu dencee ma ko, ndax maquillage bi ma bëgg jamono ji yow rek yaa ko mën. Sama waa ji nga mën riis mokkal tubaarikàlla. Xew ma démb toj na, neex na. Ventilo bi kaa leen yéegalal ma ko, maa ngi dee de, maa ngi ñàkk. Bi gi sama waajaa ngi noonu ak maa bëgg, dañuy waaj a marié maag bi. Xam naa ni coow dina la topp de sama waaj. Nee naa la yow it xew yu baax yi ci réew mi yaa ko yor, organisation yu baax yi ci réew mi yaa ko yor, mën sa nit, mën sa nawle, tubaarikàlla. Sama waaji bigi nee naa ko moom man bigi dama ko bëgg parce que Tu es gentil, tu es résistance, tu es résidente, tu es résistant, tu es ay waay, bëgg naa làkk tubaab waaye mënuma. Bigi sama waa ji, tubaarikàlla, nga baax, bari valeur, am personnalité, réew mi kenn du la ci gën. Wax ji dina bari, coow li dina bari, waaye kenn du la gën. Dignité, personnalité, résidence, xaw ma lan ak lan, tubaarikàlla, waxtu am bal du tàkk, fettal di jóg, nga gën baax ri sama waa ji, réew mi kenn du la fi gën. Man ni nga ma def doo nga ma ñor, man ni nga ma def rek a ma ñor, bëgg ma xew mu ñu tase nga may ambiance ak di kaf ak man, di ma vidéo. Man sa rëy gi ñuy wax ak te bari nit ñi dañ lay jóg naan Biggi dafa bëri tiitar, dafa rëy. Man gisuma ci yow dara. Xam nga lan laa gis ci yow, Biggi? Gisuma sikkam. Ku gis sikkam na ma ko nëbbal. Biggi sama waa ji, gisuma sa sikk. Ku gis sa sikk na ma ko nëbbal. Tubaarikàlla, ma ñëw ci xew mi démb. Xew ma neex na nag. Yéyee, yaayu kii Binta Xuma, xewam mi neex na. Doom ji Binta Xuma la tudd, doom ji Binta Xuma la tudd, Binta Xuma, yaayu Binta Xuma, xew mee neex kay. Yéyee, yaayu Binta Xuma, démb kay yaa mer ci xew mi. Démb réewoo benn yoon ci xew mi. Yaayu Binta Xuma, démb yaa feebar. Yaa xolal, xamoon naa ni lii da koy dal de. Ba mu amee doom ñu opéré ko, laa ne ko ajal xew mi. Ne ma non, du ma ko aj. Nee na tubaab la, huis clos lay def, huis clos, huis clos. Yow nan ngay doonee influenceur naan huis clos ngay def? Ku la def loo huis clos? Doo réglé influenceur ak huis clos. Yow influenceur dara ndeyam. Man fii laa woote Kazu Rajab, ndekete màggal laa woote. Waa Banjul, waa Sibi Xutaan, waa Jam Ñaajo, waa Tëngéej, waa Afrique, waa Nafrique, Suède, xawma waa l'Ouest, Afrique, non, ñëpp ñëw. Yow nga doon man ma woote Kazu Rajab, ndekete màggal laa woote, dëkk yëpp ñëw. Yow nga ne huis clos nga woote. Waaye huis clos bi de wax na ci yow xaat. Maman am na benn instant bi muy dugg ci baas bi, ni la doon doxee, mel ni dëgg. Yaa ilaaha illallah, xew mii moo metti. Xam naa ne de bu dara amatee di nga ma dégg. Ba ma la nee bul xew, maman, bul xel, bàyyi ba wér doog a xew. Nga ne ma déedéet, bàyyi rek mat huis clos, huis clos. Loo huis clos wee? Loo huis clos wee? Loo xewle bay huis clos? Maman, loo xewle bay huis clos? Dangaa nekk artiste, wala dangaa nekk tubaab, wala danga dëkk Ouest Foire, wala danga dëkk Nord Foire ba ngay huis clos? Loo huis clos wee? Bu la opéré doo réglé, nga bàyyi ba xew mi ba semaine bi jàll, semaine bi ci topp nga doog a xew. Ñu ñaw laa ñaw a ñaw a ñaw a ñaw ba mënoo sikki, ah, nga taxaw naan huis clos. Xew ma daal di jax jàmbaajoo. Ay man xew man de fi mu ne nii, buñ may takk nii, Siin laay xewee. Siin damay seet samay nit rek, ma daggal leen billet ñu dem Siin, ma xewee fa. Nga xam ne Siin waaye ku romb da ngay dem sa yoon. Xewu Dakar fii boo ko bëggee ci artiste da ngay jël Grand Théâtre. Waaye nag wax fa dëgg Yàlla, xew mi neex na, macha Allah. Xew mi neex na, am na jàmm, am na salaam, tubaarikaal. Waxante nañ lu baax, defante nañ lu baax. Di ñaan xale bi Yàlla na màgg ba nga fekkee njariñam ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lamaan Njaay tamit sama waa ji, démb fekkante wuñ te xew ba. Sama waa ji, ma ne la yow fu ma nekk nga fekk ma fa, yow man nga bëgg. Lamaan Njaay sama waa ji, yow foo dem maa la fa yóbbu, yow man rek ngay topp, man nga bëgg. Waaye Yàlla ak dogalam, jaama xaw ma lan lañ koy waxee. Bul am dara lu la naqari, ndax démb bi ma ñëwee ba gisuma la, noonu laa amee lu ma naqari. Waaye comme jot amul te fi nga doon tëggi dafa bari, duma la bañal loolu. Sama waa ji Lamat Njaay, daw xew mi dégg naa dangaa toog di ko répété, waaye lii la Yàlla namoon, lii la Yàlla namoon. Yow fu ma ne yaa ngi fa. Lamat Njaay, nga bëgg ma, teg ma palaas, fonk ma. Barki Seydina Muhammad Rasul, man sabarkat tëggkatu gongo yëpp samay xarit lañ, ñëpp laa am ak jàmm, aw ma ci kenn xaar ma Yàlla. Mais yow danga maa bëgg, fonk ma, wekk ma. Dégg naa démb looy occupé occupé da nga ne du ma dem te ñëw ma, mais démb damaa guddee. Sama waa ji, kenn du yow, nga baax, bari valeur, am personnalité. Maalo yi ci réew mi benn rek ngay dégg, maa la mag ak maa la sut, waaye kenn du la gën juddu, kenn du la gën ba koroog yombal xiyaam, nga baax, bari valeur. Maa ngi ñëw woolo léegi, bul tuf ma. Li ma la waroon a may démb léegi dama koy envoyé Wave. Xanaa sa xol sedd na, Lamaan Njaay. Démb li ma waroon a jàkkaarloog yow fee, Wave laa la koy envoyé léegi, nga felaale sànne ko def li la saf. Sama waa ji tubaari kàlla. Suñu jógee ba dañuy ñëw ci Zal Mbay jéeri ngoone maa law be sàmba kulli ma ca sengi mbaar maam faali kumba naat tëx bee sa maam balaa dégg fukki bal ak juróom-ñaar. Démb sa taxawaay rafet na jéeri ngoone, démb sa taxawaay rafet na tubaarkàlla. Bu la neexoon def ci jasneer yi, bu la neexoon def ci garamb bu ñëw toog teg la sa tànk, waaye defoo ko. Chaque jour yaa ngi def lu rafet, chaque jour yaa ngi sedd. Ay waay Kiné Ndiaye Rose, sa fleur yi mbaa du jeex. Bëgg sax tollul nii. Ku ma Ndiaye Rose, ku ma jaay duut ñu ko sa turu maam ji nag moom xam naa ne ci nga may porter plainte. Yaa ngi dégg, sa fleur yi dina jeex. Sama doom ji su may direct nii la may defal, daf may may ay fleur, di ma may ay fleur, di ma tàppatel ba may pare. Yaa ngi dégg, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Zal Mbaye, yow kenn amul sa fay. Zal Mbaye, yow nit ñi amuñu sa fay, ñun ñi ànd ak yow amuñu sa fay. Dañ lay ñaanal rek Yàlla may la gudd fan ak wér gu yaram ba Yàlla may la xew ak jàmm ak salaam. Booy takk jabar ci laay tojee banque ba pare ca xew ma ñu tëj ma 10 ans prison. Tubaarkàlla sama waa ji nga baax, bari valeur, am personnalité. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp. Aji maas, aji maas, tubaarkàlla sama waa ji moom it aji maas. Maa yëg ngeen ni géwél la aji maas. Xam ngeen ne aji maas man bi ma yëgee ni géwél la matul 5 mois, waaye mu diñ am personnalité. Bu nawleem xewlee mu ñëw ndawtal ko ci fulla ak fayda, maye fa xaalis, wayaanoo benn yoon. Te bu la neexoon nga ne sama baaxu maam la, damay taxaw wayaan, waaye defoo loolu. Gis naa nag aji maas gay 25 000 yu mu ndawtal maman Vulgaire, ku ne di wax, yéen ñëpp ngeen di mokke. Waaye yéen 25 000 li ma aji maas ndawtal maman Vulgaire moo gën neen. Te maman ak aji maas musuñu séq ndawtal, c'est la première fois aji maas moo ko njëkk a ndawtal. Est-ce que xam ngeen lii poosam? Aji maas daa am lu ko war. Aji maas ndeyam daa teel a génn àddina, baayam génn àddina, mu deseeg magam jee Fatim. Bu weer deewee ku ne mu rëqal la ravitaillement. Loo leen bëgg yéen day na foog ni li Maam Ndiaye Savon mën ñëpp a ko mën. Ku xewle mu joxe lay million, ku xewle mu jox la 500 000, ku nekk di ko mokke, ku nekk naa warul woon joxe lii. Ah waa loo leen bëgg mu sàcc wala mu fen? Jëng saala coroma jigéen sama waa ji tubaarikàlla, lii rek laa bëgg. Man jamono ji damaa muus, lu ma naqar rek lu ma neex kenn du ko xam. Léegi kenn du ma dóor ci kaw sénégalais. Fi mu ne nii laa toogee ci réew mi, ku ambiance ma ambiance, ku ree ma ree, ku indi ci ko ma bàyyi la ak Yàlla. Waaye dootuma ko règlement de compte fii ci internet, loolu amatul. Maam Ndiaye Savon boobu dee na, loolu amatul. Yow jëng saala coroma jigéen sama waa ji am jom, Moodu Mbàkkee sa baay, nga am jom, am valeur, am personnalité, teg la sa tànk sañse tubaarkàlla. Dañ daan wax naan xew ba amee na koy karaa danaan taxaw di wayaan, loolu nga raxas ko ba mu set, teg la sa tànk sama waa ji. Maman Vulgaire jour ba nga ko set see ku ne bëggoon naa doon Nogoy Kara, nga taxaw jox sa ndawtal. Xam nga Zal Mbaye benn côté la ma neexee. Zal Mbaye dalay wayaan, defaral la sa xew, ndawtal la. Céeri ngoone kenn ëpp la jom, kenn ëpp la fulla, kenn ëpp la personnalité. Man dama bëgg lool, dama bëgg xale bu mën a ndawtal, dama bëgg xale bu mën a ndawtal. Te démb xew mi ñëpp a ndawtal, ñëpp a ndawtal. Ndax ndawtal du looy apporter nit ki, mais geste la. Sa nawle bu xewlee da nga koy ndawtal, geste la. Ndax tey ki ngeen di ndawtal mën na koo bañ a doy dara, mais geste la, dafa rafet. Loolu day tax sa digganteeg nit gën a suudewu. Man dama bëgg loolu, dama bëgg nit ko am personnalité. Boo dee taxaw ci géew sax war a wayaan ndawtalal, soo paree looy wayaan nga wayaan ko, kenn du la yàq. Te démb géwél yi nekk ci xewu maman ñëpp a ndawtal, ñëpp ñëpp joxe seen ndawtal, ñëpp riis, am personnalité, am tonalité. Xew ma neex, xew ma neex ba ñun xew mi dañoo dem ba mu dépassé ñu. Damaa dem ba xew mi dépassé ñu ba pare. Perfection sama waa ji yaa riis. Mbaa xam ngeen ni tissu bi ma sol démb ci xew maman Vulgaire 400 000 la ko Perfection bi jaare, 400 000. Tissu bi ma sol démb ci suba gi, xaalim seen ñawal ma ko, ma mel ni ku war a sukuraat. 400 000 la ko Perfection di ñaw di ko jaayee. Ci màggal gi laa toog rek mu dem Dubaay, moom Autriche ak Dubaay fu ne lay dem jëndi ay bagage am. Mu envoyé ma ay tissu ne ma tànnal bu la neex ma may la ko ci màggal gi. Màggal gi sama yére yu bari ma réservé ko pour xewu maman Vulgaire. Démb ma sol ko ci suba gi, 400 000 la tissu bi jar bi ma sol démb ci biir boobu. Perfect Shop a koy jaay 400 000. Perfect Shop may ma tissu bi. Bi ma mayee tissu bi, ma jox ko Xaadim Seen, seen caali Demba Seen, moom xol bee rafet. Xaadim Seen mu ñaw, Xaadim Seen sama ñaw yi ma ñawal ci màggal gi, awma bu ma ci sol rek nit war maa mokke wala nga reema. Li ma ñawal lépp a jekk rafet. Ma sol, ma bàyyi ba démb ma sol ko. Yëre boobu nag, bi ma koy dem di jëli, daf ma ko livré, nattu ma ko. Comme tailleur yi léegi dañ lay jëlee mesure ba pare nga dem def essayage. Mu woo ma essayage, ma ne ko dem naa Touba, mu livré ma ko, nattu ma yëre bi. Dégg nga, démb ma génne ko saama génne ko, bu ñu ñëwee suba la xew, ma génne ko démb mu xat, ma sol ko noonu. Waaye daa gën a jekk, moom dafa mën a ñaw naturellement. Xaadim Fay, Xaadim Seen, Perfect Shop moom ma may tissu bi, nekk ku baax. Man jamono ji sama sañse du nit a may sponsorisé, man maay xool lu ma neex, lu ma doy, ma sañse ko. Léegi noonu laa toogee ci réew. Samay tissu yi may sol nag, Dubaay laa koy jëndee, Dubaay laa jëndee samay tissu. Jamono ji moom bu yeboo ngeen maytu ma, ay arrêt tissu laa yor, ay arrêt tissu, ay arrêt tissu. Heure bu ma demee Dubaay léegi damay jënd cinq tissu indaale di xaar xew bu rafet wala bis bu rafet. Maytu leen ma. Jamono jii ñu toll, samay xeetu tissu amut ci réew mi. Tissu boobu maa ngi ko jëndee woon 600 000 ak lu teg. Yéen a ngi fàttaliku direct bi ñu doon direct, man ak ñoom maman Visé ak Mame Bassi, ma naan ko man de jënd naa tissu, sama benn xarit a ëmb, ma dem jënd tissu. Tissu boobu la. Tissu bi bi ma ko jëndee léegi mën na 6 mois. Pour te dire, ma wax la, waa Dubaay seen tissu ay pièces unique la, te tissu bi boo ko dencee woon 10 ans, boo ko génnee gën. Tissu bi 6 mois laa ko def, la def sama armoire 6 mois, ma sol ko. Waaye tissu bi non, lii amatul, l'histoire da koy bind. Xaar leen ma wan leen tissu bi. Non, lii histoire da koy lii waaw waaw. Ba pare sama rakk ji moo ma jëndali woon marque size bi, doomu taan aji ji, nu mu tuddati sax, sama doom ji Nday Njaay. Lii dootul am. Bis bi la kuy waxoon bi de principal, lii nii, lii lay la may jagawaay, li Yves ñaane woon bis de principal altine ca suba, bis dootul metti waay ba weesu bi. Waaye bis bii dootul mel ni bis bii. Te maa xam ngeen ne sañsewu ma tisi ñaar la. Dama naroon a sol benn bi ci tudd gi, sol benn bi ci ngoon bi. Sama ngor tënk ma, ma ne sama xarit a xewle, naa ko bàyyi mu doxal. Takkuma or, takkuma ngalam. Suba gi rek laa jël lenkalikoo noonu rek tuuti or ngalam na damay fekk ji ay nit. Waaye ci si suba gi rek bu ma ko soloon dëkk bi toj. Waaye nag ah, sa xarit dina xewle nga xëy di solu. Solu wu ma, dama fakkastalu noonu rek. Tey ki ma Sénégal dafa naqaree nekk. Soo sañsewul woon ñu ne danga koy tuutal, soo sañsewul woon ñu ne yëgoo sa nit, boo sañsee suba ak ngoon ñu ne dangaa dem pour defanteeg moom. Moo tax rek ma toogee nii ci ngoon gi. Jésus Christ, amen. Takkuma or, marque size laa ci ñuus, marque size laa ci ñuus bu saf, marque size bu rose, bu rose bonbon. Laa ilaaha illallaah, ku ma may lii? Moytu leen ma de. Liñ naan wari ba dem na keñ, waxi mag jam na ngañ càlli. Lu waay dëgër dëgër jooy ba wat. Jamono ji moytu leen ma, dama soxor, dama bon jamono ji. Lii sama xeetu marque size. Non, lii histoire da koy bind yow, lii histoire da koy bind. Tubaari kàlla masàllaa. Yaa ngi dégg, réew ma toj foofa neex ba pare. Xew mi am na ambiance, nit ñi lekk nañ ba suur, xew mi am na jàmm, xew mi am na salaam. Ñu xew ko ci jàmm, xew ko ci salaam, xale yépp sañse. Ëmm national moom dafa baax. Ëmm national man moom daf ma bett. Ëmm national nit ku baax la, oyof. Alima Sipo moom dañoo bëggante maak moom. Alima Sipo, Alima Sipo moom dama ko bëgg, mu bëgg ma. Moo tax fu ñu tase rek dañuy am vidéo. Ëmm national ñëw taxaw. Mami Babacar sama waaj, suñ ma wayee rek mami Babacar jug maye. Nee naa la nga bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Tubaarikàlla, xale yi man lañ bëgg man. Maam Basin sama mag ji mën a wax lu baax. Maam Basin sama mag bi ñëw ca xew ma, ruq xew ma ba mel ni ñu baax ñi doo nga fa tase démb. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Réew ma toj foofa neex. Abi ndooy Tubaari kàlla masàllaa, ñëw dar mama Vulgaire, waaye kenn du sama waaji de. Kii jaay lali kooku moom nee naa ko noonu ngay mel à vie. Rama Meng, Rama Meng nit du ko gën ci àddina, noonu lay mel à vie. Rama Meng, Rama Meng, bu ma leen waxee barki démb lal bu 2 millions 500 la ma may. Man sama tabaxal sama bàjjan kër, kër gi pare, ma dem Chine indi fa ñaari, indi quatre lal, may sama famille ñëpp lal, dencal sama bàjjan lalam. Am yéene ak bëgg koo publicité ak ni mu jekkee, moo tax ma ne ko indil ma lal bi may may. Mu ñëw indil ma lal bu 2 millions 500, xajul ci néeg ba. Tey lañ ko war a dindi nii pour ensembler ko waat, ma tegal ko beneen lal. Rama Meng, nit du la gën à vie, yow da nga baax. Man du ma souhaité kenn fleur. Man xam nga nit lan nga ma mën a jaay ci àdduna mu saf ma? Cheikh Rafa aboori jaar, loolu rek nga ma mën a jaay. Mais maanaam boo ma ko jaayee perte nga ma. Man ma bëgg ku posé, ku wàcce boppam, nga baax, am personnalité, dignité sonal la. Foofa toj, xale ya jooyoo ba tët. Barki Seydina Muhammad, xew ma neex, xew ma neex, vraiment business. Ay mbaa duma tuddul, su ma fi tuddul keneen doo ngeen mer. Dama jëndaxe, maa ngi wax rek. Vraiment business sama waa ji, vraiment business mooy njëkke la ñëw ñëw dar mama Vulgaire. Xew ma neex, foofa toj, nit ña jooyoo ba wëkku. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Babacar Sala yaay ndeer, sama doom ji, aw ma sa fay. Babacar, buñ ma wayee daf may mayal, daf maa bëgg, mën maa waxal lu baax. Babacar Sala yaay ndeer mën maa takk. Te Babacar Sala yaay ndeer, xam nga fan la ma mën a jaar? Fallou Awa Bousso. Démb xam nga lan la ma way? Fallou Awa Bousso moo la wis xorom. Xaw ma lan ak lan.
Bongo maa bi way na loolu garaaw de kii.
Papa Assane Seex sama doom la, luy loolu da nga neex. Gonga maa ne man lañ bëgg, man xale yi man lañ bëgg. Alaaji xaabaan, xale yi ma bëgg. Ah, Babacar Gongo xew sax ma fa taseen moom, buñ ma wayee moom jëlul micro, day jug jox ma xaalis bu bari na ma maye. Yal na la Yàlla defal jàmm, yal na baat bi wér sama waaj. Doo jël ndaare àdduna bii ñu toll, doo ci jël ndaare yow Babacar Gongo. Ñu ñëw ci Assane Seex. Xale yi daal dama leen di bàyyi ak Yàlla ak yonent bi. Assane Seex, biñ ma vidéo wee li nga ma doon way, lu tax ma def ci son ki ma doon vidéo moo dugg si nag di ma vidéo, jëlul son bi, mu jël ci ay làpp ovi tëmmalaay, ay wayu américain la ma jël, ay wayu américain moo tax ma def ci ñoo bokk benn maam. Sama doom ci nga way ma dëkk ba toj, foofa neex, xew ma neex, tubaari kàlla. Ma tourné koo dóor, koo dóor gis doomu ndayam, ma tourné gis Sàll ngaari lam tooro buudu gede, tubaari kàlla, papa Sàll mbokkum yaay Zal Mbay ak papa ku torox ki, papa yaa torox yaa wéet. Waaye xew mi neex na démb, xew mi tey moo tax ma xëy jaay ma yée yée, xew mi neex. Waaye Zal Mbay jàmbaar la. Zal Mbay, Zal Mbay, yal na la cat ba ñu dugg leen rek mooy sa problème pangal te nit du ñàkk sikk, ndax man damaa baax, waaye bii mooy sama làmmiñ bii. Waaye yaa mën ci sa jigéen ñi, nit du ñàkk sikk. Sama maam moo daan wax naan dafa am sikk, waaye ku xam sikkam na ma ko nëbbal. Nee na man ku xam sama sikk na ma ko nëbbal ndax damaa baax. Waaye ku mel ni yow amul. Zal Mbaye, nit du ñàkk sikk te yow mënoo ñàkk sikk ni ngay sonnee ci sa jigéen ñi. Leusement moo solal maman Vulgaire, moo ko rëqal, moo solal maman Vulgaire, moo solal Nogay Kara. Ñi mu solal bari na, bari na de. Xew mi ñi mu solal bari na. Moo solal maman Vulgaire, moo solal ni ñu koy waxatee Nogay Kara, moo solal Abindooy. Ñi mu solal bari na de. Moom it jàmbaar la, macha Allah. Moom it yàlla na ko Yàlla fay xolam, ndax wax fa dëgg Yàlla xew mi li muy rëy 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 rëy, wax fa dëgg Yàlla moo taxaw maman Vulgaire, moo taxaw maman Vulgaire, moo ko defal lépp, moo ànd ak moom xottil ko, jolox ko, yox yére, yóbbu ko ci tailleur yi, def lépp nag. Wax fa dëgg Yàlla moom mention spéciale. Wax fa dëgg Yàlla aw maa génn boobu li maman Vulgaire sol lépp kaw ba suuf ba ci dàll yeeg kose geeg yépp moo ko def. Kon moom may leen ko ay kër. Yaa ngi dégg? Mais Zal Mbaye moom yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ni muy ànd ak nawleem yi, day ànd ak nawleem yi, ànd ak ñoom ci jàmm, ànd ak ñoom ci salaam. Zal Mbaye mënut a ñàkk sikk, dafa baax. Barke Seydina. Ba pare Zal bëggul kenn mer, bëggul kenn mer, bëggul kenn mer.
Fa dëgg Yàlla, bëggul kenn mer. Ba pare mën naa taxawu ay nitam, mën naa taxawu ay nawleem. Xew moment bi di màkka cee sonn, fu ne daw na ba fu ne dem na fa. Loolu laa bëgg. Damaa bëgg koo xam ne tey booy ànd ak say nit, ñu deewee deewal. Man xam nga lan moo ma sonal ci nit? Gore. Man bu ko nit goree rek mën na ma rey. Man ma bëgg nit ku gore. Gis nga nit booy ànd ak moom te jariñu la dara, su la bàyyee du la wàññi dara. Te tey Zal Mbaye même bu bàyyante woon ak maman wala mu bàyyante ak Maam Ndiaye du wàññi dara, waaye dina manqué dara. Ndax bu dul dara, bu ñu xewlee dara moo ca gën, bu ñu xewlee dara moo ca gën. Dama ciy insister parce que li mu def démb cuune mënu ko, cuune mënu ko. Man daa mel ni café gi ay bopp laa ci gis. Man maa damay waaj a seet, maa ngi gis ci café gi de, maa ngi gis ci café gi de. Baax na, café gi ma xelli ko pour naan, gis nit ñi nii taxaw. Maa damay waaj a dox wala nit ñi may gis fii laay gis ci café gi. Ah, naa naan rek. Man dama jékki-jékki saa xool leen di xool café gi, gis ay nit ci biir café gi. Xam naa li dofloo Baali Bambey du ma fi bàyyi. Man li dofloo Waali Bambey du ma fi bàyyi. Ma toog di leen xool, jékki-jékki saa di naan café, gis ay nit ci biir café gi. Man maa waaju ma dof. Baax na,